Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdari azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat cheikh uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw ci suñu xutbatul jumaa incha Allah ci lettre wasiya Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane wax na ne: wa usi man kaana muqaddaman aw muqaddiman muqaddaman muqaddaman ala i'taa'il wirdi an ya'fu lil ixwaani an zalali wa an yabsuta ridaa afwihi an kulli xalali. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne maa ngi dénk képp koo xamante ne muqaddam nga, dégg nga, te ngay joxe wird, na ngay jéggal mbokk yi ci tarxiis tarxiis yi, maanaam taalibe yi na nga leen di jéggal ci tarxiis tarxiis yi. Tarxiis du ñàkk ci taalibe, ndax taalibe kat jubadi moo ko indi ci sëriñ bi. Su fekkente ne dafa ñëw nekk ko jubadi, sëriñ bi nekk ku mat, sëriñ bi itam war na koo mën a jéggal ci njubadeem googu noonu, ci matam gi mu yërëm ko, di ko dimbale ba ni taalibe di mën a jubee moom itam. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne maa ngi dénk muqaddami ne ñuy jéggal taalibe yi ci tarxiis tarxiis yi. Mu ne waaye sa malaanam njéggal gi itam na nga ko tàllal ci seeni njombe yi ñuy def. Taalibe waxtu woo xamante ne mu ngi def njombe, mu ne na nga ko muur malaanam sutura, dégg nga, nga muur ko. Waaye tey gis nañ muqaddam yoo xam ne lépp loo xamante ne seen taalibe yi def nañ ko wala wax nañ leen ko wala am nañ ko ci ay soxla, ne gis ne sëriñ boobu dafay dem taxaw fële ci biir mbooloo mi wala ci biir nit ñi, weer, yaa ngi dégg, soxlaay taalibeem boobu noonu wala xaajooy taalibeem boobu noonu, te loolu warut. Sëriñ su fekkente ne nit ñëw na dénk la soxlaam, dénk la secret, nëbbalal ko secret boobu noonu, waaye bul def ne foo toog rek nga ku ñëw rek nga nettali ko diw secret nangam, diw secret nangam, diw de wax na ma nangam, diw wax na ma nangam. Loolu du jikko njiit, dégg nga. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne waan yabsuta rida afwihi, dégg nga, man ala kulli xalalin. Waaw, maanaa sa malaanam njéggal nanga ko muur ci bépp, dégg nga, njombe boo xam ne def na ko. Mu ne waan yajtaniba maa yujibu fi qulubihim daxinatan aw sheynan aw xeqdan. Mu ne na nga moytandikuloo itam, dégg nga, ci loo xamante ne dafay waral, dafay indi seen xol yi muy ñëg, dégg nga, wala muy am ñoo xamante ne dañuy nekk ay rancunier, maanaam am loo xamante ne dañ koy jàppalante seen biir. Muqaddam bu nekk na nga ko moytandiku loolu, na nga moytandiku loolu ci taalibe yi. Taalibe boo nekk ak ñoom bul di gën a lante, na nga wax li nga xamante ne moo li war seen diggante. Donte nag képp koo xam ne féet na li fii, dégg nga, foo xamante ne wax dëgg Yàlla mënoo koo fay, du tere itam nga bëgg ko ci sa xol, waaye boo toogee ci mbooloo mi bul war ne mukk ne man kii laa féete wala kii laa àndal, déedéet. Cheikh Tidiane yi nag radiyallahu anhu waxoon na ne mahabbatuna tu'rafu bi bazlil maali fiina. Man daal ki may bëgg maa ngi koy xamee ci ki yëkkati alalam di ma ko jox. Waaye musta firi ne, dégg nga, mus na toog ci biir mbooloo mi ne diw yaa ma gënal wala diw nangam ma nangam, déedéet. Benn yoon la ko def, ci Seydi Ali Harazim la ko def. Mu ne na ngeen xam ne wàccuwaay Seydi Ali Harazim ci man mu ngi mel ni wàccuwaayu Abubakrin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ma digal ne naa ko bëgg, yonent bi moo ma digal ne moom mooy sama xalifa, dégg nga. Loolu nag ndigal la bu jóge ci pe Yàlla moo tax mu waxee ko. Waaye su fekkee ne yow muqaddam bi, dégg nga, da nga ko waxee rek ngir sa tey ak bakkan wala ngir kii am na doole di la defal teraanga rek tax na nga war a mën a yëkkati sa kàddu ngir xas ñeneen ñi, loolu moom dañ la koo tere. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu da la koo tere, ndax dafay waral mu indi, dégg nga, ay xol yuy ñëg, te loolu warut ci biir mbooloo. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne képp koo xamante ne itam, mu ne waan yasaa fi islaahi an kulli xalalin an daati baynihim, waan yasaa fi islaahi zaati baynihim, dégg nga, fi kulli ma yujibu buxdan fi qulubi baadihim ala baadin. Mu ne na nga gaawtu itam yow muqaddam bi ci lépp loo xamante ne dox na diggante taalibe yi, dégg nga, ci maanaa jafe-jafe taalibe yi, jafe-jafe su doxee seen diggante, Na nga gaawtu nga rafetal ko, na nga gaawtu nga defar seen diggante ak lépp loo xamante ne dafay indi bañante wala dafay indi meroo ci biir hadara bi. Yaa ngi dégg, ci seen xol yeeg yu demee noonu, ñenn ñi ak ñeneen ñi di meroo di tiyante ci seen xol yi. Mu ne waxtu wu loolu amee nag, na nga gaawtu yow nga faj loolu noonu. Mu ne wan ishta'alat naarun baynahum, dégg nga, mu ne saara fi itfaiha, waxtu wuñ taalee safara seen diggante, maanaam am nañ jafe-jafe ñoom taalibe yi, mu ne na nga gaawantu, yaa ngi dégg, nga fay loolu. Mu ne wal yakun saayuhu fi dhalika talaban fi mardatillah. Mu ne sa jëf jooju nag, jëf yooyu nga xam ne yaa ngi koy def ci diggante taalibe yi, na fekk loo ci jublu rek mooy ngërmande Yàlla rek nga ci jublu, bu ci jublu leneen. La li hadd zaidin ala dhalik wan yanha man ra'ahu yasaa fi namimati baynahum. Mu ne bul ci soxla benn cër bu la yokk wala yu demee noonu, def ko rek ngir da nga kaa war a def, parce que yaa war a def lu rafet diggante mbooloo mi, dégg nga, rawat ne taalibe yi nga xam ne yaa leen jiite. Mu ne maa ngi lay tere, mu ne na ngay tere itam, na ngay tere yow muqaddam bi, na ngay tere waxtu woo xamante ne gis nga, dégg nga, taalibe yi lu mel ni ki ak rambaaj di dox ci seen diggante, rambaaj di dox ci seen diggante, mu ne na nga ko jàjj, na nga ko tere. Wayes juruhu, dégg nga, na nga ko jàjj bi rifqin wa kalaamin laynin, yaa ngi dégg, maanaa ci àndoo ni mu gën a rafetee, waaye ci kaddu yoo xamante ne itam kaddu yu nooy la. Waxut ne na nga ko yuuxu wala nga gëdd ko, déedéet, dafa wax ne bi kalaamin laynin, loolu la Cheikh Tidiane wax. Mu ne ci wax ju nooy, dégg nga, booy jàjji taalibe na nga ko jàjji ci wax ju nooy, waaye doo tëb rek di dal ci koom, di ko harceler, di yuuxu. Loolu moom waxuñ ko muqaddam bi. Xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko tere woon, waxuma la nag muqaddam boo xam ne simple muqaddam nga comme Demba Si. Mu ne wa alayhi an yuamilahum bi rifqi wa taysiri. Mu ne war na ci yow ngay jëflanteeg taalibe yi, yaa ngi dégg, ci woyof, yaa ngi dégg, waaye ak yombal itam sa digganteeg ñoom. Wal bu'di ani tanfiri wa taasiri. Mu ne nga soril itam ci lépp loo xam ne daf leen di dawloo, dégg nga, lépp loo xam ne daf leen di dawloo, dégg nga, nang ci sori, dégg nga. Su ko defee kenn ku nekk yow mbooloo nga jiite, lii tax mbooloo mi di la daw na nga ko moytandiku. Jamono ji nag am na mbooloo moo xam ne ñu ngi lay daw, fekk li tax ñu lay daw mooy dara taxut ñu lay daw lu dul da nga leen di laaj cotisation wala da nga leen di laaj nangam, fekk ñu lay daw. Loolu nag itam taalibe war na xam ne loolu ci la bokk. Su fekkee ne amoo, jarul ngay daw xadara bi, waaye su fekkee ne am nga itam, dëgg-dëgg buñ la laajee rek defal, parce que yonentu sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko Yàlla doon digal: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Yaa ngi dégg, kon loolu lu am la ci dina l'islam. Waaw, lu dul nag itam muqaddam bi di laaj ci tey ak bakkanam, parce que am na ñoo xam ne itam ci seen tey ak bakkan nag la ñuy laaj cotisation guddi, cotisation bëccëg, di leen laaj, di leen laaj, te dëgg-dëgg loolu itam nekkul lu war, ndax kilifa wala muqaddam bi war na mën a maandu ci àllu taalibe yi. Moo tax mu ne na nga moytandiku lépp loo xam ne daf leen di dawloo ak lépp loo xamante ne day indi jafe-jafe ci taalibe yi. Mu ne na nga ko moytandiku fi kulli ma ya'muruhum bihi wa yanhaahum anhu min huquqillahi wa huquqil ixwaan, ci lépp loo xamante ne yaa ngi leen koy digal wala di leen ko tere, dégg nga, ci xaqu Yàlla yi ak xaqu mbokk yi. Wa yuraa'i, na nga sàmmwaate fi dalika ci loolu qawlu sallallahu alayhi wa sallam, waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu danaa wax ne yassiru, yombal leen, wala tuassiru, bu leen jafel mbir mi, bashiru, bégloo leen nit ñi, wala tunaffiru, bu leen leen dawloo. Lii la yonentu sallallahu alayhi wa sallam doon wax. Cheikh Tidiane itam lii la wax: yow muqaddam bi, del yombalal taalibe yi, bu leen leen jafelal, dégg nga, del bégloo taalibe yi, waaye bu leen dawloo, dégg nga. Mu ne wa alayhi an yatabaada an taxrimi dunyahum. Mu ne maa ngi lay dénk nga sorandiku wala nga moytandiku wala nga daw ci ngay am bëgg-bëgg ci seen àddina. Àddinaay taalibe yi bu ci bëgg, bu ko bëgg. Taalibe yi suñ amee seen alal wala suñ amee lu mën a doon, bu leen ko gën a bëgg, baleen ak seen alal yi. Mu ne wa an laa yaltafita ila ma bi aydihim, de ila ma bi aydihim. Mu ne bul di gëstu li nga xam ne moo nekk ci loxo taalibe yi. Taalibe waxtu wu amee dara nga ne lii daal man yeyoo naa ko, war naa ko mën a am, man maa ko war a moom, man la ko war a jox, nangam ak nangam. Déedéet, loolu sëriñ njiit du ko def. Dégg nga, Cheikh Tidiane mu ne bul gëstu mukk li nga xam ne moo nekk ci loxo taalibe yi. Mu'taqidan anna Allah taala huwal mu'ti. Mu ne na nga am pas-pas bu dëgër ne Yàlla mooy kiy joxe, yaa ngi dégg, wal maani, Yàlla mooy kiy tere, dégg nga, mooy kiy xañe, dégg nga, wal xaafidu, Yàlla mooy kiy wàccee ku ko soob, war rafi, waaye Yàlla mooy yëkkati itam ku ko soob. Dégg nga, am na koo xam ne sëriñ la, njiit la.
Taalibeem su yëkkatikoo dafay am problème, moom buggu taalib bi yëkkatiku. Waxtu wu taalib bi yëkkatikoo rek mu commencé di indi problème. Kii man lay diir mbagg, kii man la iñaane, kii man lay wone ne léegi moom am na lu ma amut, kii nangam nga nangam. Déedéet, sëriñ bu mu am bët boobu ci taalibeem, parce que Yàlla mooy kii yëkkati ku ko soob, waaye Yàlla mooy kii wàcce itam ku ko soob. Yow mën ngaa yar nit, nit kooku yëkkatiku, Yàlla defal ko teraanga, Yàlla defal ko lu nekk, moo xam ci mbooloo, moo xam ci wërsëg la, moo xam ci xam-xam la, moo xam ci wilaaya la, moo xam ci lu mën a doon, dégg nga. Waaye loolu na nga ko ko nangul, nga xam ne Yàlla moo ko séddalee noonu, waaye bu ko amee itam ci sa barke la ko amee. Kon yow loolu loo war a kontaanee la, yaa ngi dégg, yow mi nga xam ne yow yaay sëriñam. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne na nga xam, na nga am pas-pas bu dëgër ne Yàlla mooy kiy joxe, waaye mooy kiy xañee itam, mooy kiy yëkkati, waaye moom mooy kiy suufeel itam. Mu ne wala yaj'al himmatahu fi tahriri dunyahum fi ma bi aydihim min at-tashtiti wa tabdiri. Dégg nga, mu ne na nga def sa yitte, yow sëriñ bi, defal sa yitte ci lépp loo xam ne dafay goreel àddinaay taalibe yi. Dégg nga, lépp lu leen di goreel, maanaam lu tax taalibe bi mën a gore ci boppam, mu mën a amal boppam, mu mën a demal boppam, dégg nga, na nga ci taxaw. Waaye bul gëm rek ne taalibe bi warta mën a dem, warta mën a am, warta mën a taxawul boppam, wala warta mën a jëfal boppam. Déedéet, loolu duut sa taxawaay. Dégg nga, loolu Cheikh Tidiane daf ko tere radiyallahu anhu. Mu ne na nga def sa yitte ci lépp loo xamante ne dafay goreel taalibe yi, maanaam addunaay taalibe yi. Yaa ngi dégg, ci li nga xamante ne moom moo nekk ci seeni loxo. Yaa ngi dégg, ci yu wute nag, dégg nga, ak maanaam ci joxe. Dégg nga, mu ne wa an laa yatlubahum bi itaa'i shay'in la min al qalil wala min al kathir. Mu ne bul di nekk di sàkku ci ñoom pour ñu lay jox dara. Dégg nga, duut lu bari, duut lu tuuti itam, lu tuuti ak lu bari, bul nekk waxtu wu nekk rek, dégg nga, ngay sàkku ñu maanaam ñu lay jox. Déedéet. Mu teg ci mu ne wala qudrata li ahadin an yaxruja al xalqa amma aqamahum allahu fihi. Mu ne amul benn mbindeef bu man génnee moromu mbindeefam ci li nga xam ne moom la ko Yàlla teg, kenn mënu koo dindi. Dégg nga, li Yàlla def ci nit kenn mënu koo dindi, amul benn mbindeef bu ko mën nag. Waaw, kenn mënu ko. Watruku taaruda li riasati wa asbabiha. Cheikh Tidiane mu ne bàyyi leen, dégg nga, wanante ginnaaw, bàyyi leen wanante ginnaaw. Mu ne loolu yëpp luy sabab bi bëgg njiit, li riasati ba ngir bëgg njiit, wa asbaabi ak sabab yi. Dégg nga, na ngeen moytandiku ko loolu. Dégg nga, parce que am na koo xam ne bëgg njiit rek, bëgg fës, bëgg ñu gis ko rek, tax na waxtu nekk muy wax ci moromam lu dul noonu, muy xas moromam, muy ŋàññi moromam, muy saaga moromam, muy bañ moromam, mu koy inkaar. Dégg nga, te loolu yëpp buñ ko laajee lan la, yow kii lan moo leen jotale, luy seen problème, mënul wax dara lu leen jotale. Kon problème am mooy bëgg njiit ak bëgg ñu gis ko, bëgg ñu ràññee ko. Cheikh Tidiane mu ne loolu na ngeen ko moytandiku. Dégg nga, watruku taaruda, na ngeen moytandiku di wanante ginnaaw, yaa ngi dégg, li riasati ngir bëgg njiit, wa asbaabi ak sababi. Fa innaha, mu ne na ngeen xam ne bëgg njiit kaabatun, kaaba la boo xam ne tatuufu dina tawaaf biha ci moom jamiu sururi, mboolem musiba yi. Musiba yëpp ñu ngi tawaaf, yaa ngi dégg, ci bëgg njiit. Musiba yëpp ñu ngi tawaaf ci bëgg njiit. Yal na Yàlla musal ñu ci dëgg-dëgg bëgg njiit. Mu ne wa hiya maqarul halaaki fi dunya wal axira, foofu mooy taxawaayu halkande ci àddina ak alaxira. Képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci kaabaay bëgg njiit, mu ne su boobaa yaa ngi taxaw ci barabu halkande, yaa ngi taxaw ci barabu rikkeeku, dégg nga, ci àddina ak alaxira. Yal na Yàlla musal ci loolu. Mu teg ci mu ne wa man ibtuliya minkum bi musibatin, képp koo xamante ne Yàlla nattoo na la musiba, aw nazalat bihi min ashururi naibatun, mu ne wala Yàlla wàccee ci yow musiba, yaa ngi dégg, ci sa kaw, fal yasbir, na nga muñ, bi intizaaril faraji min Allahi, ci nga xaar, dégg nga, Yàlla génne la ci jafe-jafe yooyu wala musiba yooyu noonu wala xat-xat yooyu noonu. Dégg nga, mu ne fa inna kulla shiddatin la budda laha min gaayatin, mu ne parce que tartar boo gis dafa am fu mu yem. Moom la bàyyi di wax ne fa kullu laylin baadahu nahaarun wa kullu usrin baadahu yasaarun. Jafe-jafe boo gis yomb yomb moo ci topp. Dégg nga, yomb yomb boo ci gis, boo gis itam ñaari yomb yomb moo ci topp. Mu ne fa inna kulla shiddatin, ndax bépp tartar, la budda laha min gaayatin, dafa am dayoo, dafa am fu mu yem. Wa kulla karbin, jafe-jafe boo gis, la budda lahu min farajin, faw Yàlla da koy indil buntu boo xamante ne da nga ci mën a génn. Mu ne wa in daaqa bil xaalu, soo demee nag ba xaal xat bi, maanaa xaal bi xat ci yow, maanaa xaal bi mooy jafe-jafe, am na jafe-jafe yu demee noonu am na.
Mu ne su boobaa fa alayhi, war na ci yow bi tadarru'i wal ibtihaali, na ngay toroxlu jëm ci Yàlla. Waxtu wu dëkk bi nag jafee ci yow, mbir mi metti ci yow, nga nekk ci xat-xat, dara doxatut, bunt yëpp tëj. Cheikh Tidiane mu ne na nga war, na nga dellu ci Yàlla, na nga toroxlu. Yaa ngi dégg, na nga dellu ci Yàlla, yaa ngi dégg, nga toroxlu. Hatta yabluga bil faraji min Allahi gaayatal amali. Mu ne ba nga am nag ndimbalal Yàlla kéem sa dayoog ni nga ko bëggee, ba Yàlla defal la ko subhanahu wa taala. Dégg nga, mu ne bu leen dagg mukk ci musiba yi ak balaa yi. Dégg nga, maanaa ngeen ci tax mu leen di découragé loo. Am na koo xam ne musiba bu ko dalee rek wala balaa, day gis ne dafay commencé am problème, te loolu warut. Yaa ngi dégg, na nga gëm Yàlla ci loolu, nga xam ne musiba yi ak balaa yi, dégg nga, fa inna Allah subhanahu wa taala ma anzala al ibada fi daari dunya illa li tasaarifi al ahkam al ilahiyati wal aqdar rabbaniya. Yàlla wàccewut jaam yi fii ci àddina, yaa ngi dégg, lu dut ne mu jël atteg yàllaam gi moom Yàlla mu wàcce ko ci ñoom, won leen ne man maay Yàlla ak ndogalam yi, dégg nga, mu won mu wàcce ko ci ñoom. Kon waxtu woo xamante ne musiba dal na la, jafe-jafe dal na la, xat-xatu àddina, ñàkk yu demee noonu yëpp dal na la, na nga xam ne loolu ndogalu Yàlla la bu Yàlla wàccee ci yow. Kenn deful la ko nag ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mimma tadiqu minhu nufus, ci loo xamante ne itam bakkani dañ ciy xatee, na nga xam ne loolu ndogalal Yàlla la, dégg nga, moom moo la dal, dégg nga, Yàlla moo ko wàccee ci yow. Min ajlil balaa wal buusi, maanaam loo xamante ne ngir balaa la ak jafe-jafe. Yaa ngi dégg, mu ne walam yajid al abdu masrifan an hada, te fekk jaam bi munut daw loolu, munoo ko daw abadan. Yaa ngi dégg, mu ne su boobaa wala imkaana li abdin min tamakkuni min dawaami raxati min kulli balaa in. Jaam bi na xam ne manta sax nag waxtu nekk mu nekk ci noflaay rek, nekk ci lu neex rek, nekk ci bànneex rek, ba balaa du ko dal. Yaa ngi dégg, jafe-jafe du ko dal, xat-xatu àddina du ko dal fi dunya, ci àddina bi manta nekk. Balaa alal aqil, mu ne borom ku am xel sax war na xam ne an yaalama, na xam anna ahwaal dunya abadan mutaaqibatun bayna saati al inqibaadi wal inbisaat. Mu ne képp ku am xel war nga mën a xam maanaa dundu àddina bii mu ngi tënku ci tey mu neex, suba mu naqadi, tey mu neex, suba mu naqadi. Loolu Cheikh Tidiane wax, foofu la àddina bi tënku. Dégg nga, mu ne su boobaa loolu boo ko xamee nag, tey jàmm am, suba itam jafe-jafe am, musiba am, wa afrahin wa ahzaani, ay tey nga kontaan waaye suba itam njaqare ñëw. Laa yaxruju ahadun mimman sakana dunya, dégg nga, an hada al miqdaar. Cheikh Tidiane mu ne amul kenn koo xam ne yaa ngi dëkk ci kaw suuf ci àddina bii nga mën a génn ci ndogalu Yàlla boobu, mënta nekk, mënta nekk. Na ngeen nañ xam ne loolu, dégg nga, ci dundu àddina bi ci la bokk, te noonu la Yàlla bindee doomu aadama ci boppam. Mu ne fay na mën a aqala, képp koo xam ne am nga xel, hada anillahi fi tasaarifi duniyaahu, dégg nga, talaqa kulla musibatin bi sabri wa rida bil qadaay. Mu ne képp koo xam ne am nga xel ne lii kat ci Yàlla la jóge ko, Yàlla moom moo ko indi, dégg nga, wàcce ko ci àddinaam bi. Mu ne waxtu woo xamante ne xam nga loolu, mu ne di nga nangoo dajeeg bépp musiba ci muñ. Musiba bu la dikkalee da ngay muñ, te da ngay gërëm Yàlla itam ci ndogalam yi nga xamante ne dogal na ko ci yow. Wa shukru tàmmi, nga sant ko sant bu wér, dégg nga, ala niaami, yaa ngi dégg, ci xéewal yi nga xamante ne defal na la ko. Wasalaam intaha, dégg nga, wasalaam, fii la nasiha bi jeexee. Incha Allah beneen aljuma ñu ñëwaat ci beneen nasiha, beneen wasiya, dégg nga, ñetteelu lettre bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Jumaatul mubaraka.
الباب وهو مؤمل. يا من كريما وجري أبالا. من العدل عباد منالا. سجايا وبالجود ما ترى. على مقدار كافيك مصطفى. يا أبا الله يا قابل ولا.
إني كشف كان أروم نوالا. صلاة الله ثم سلامه.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram